Alaxira moo ci aju, seen dee lu ñu dee, Yàlla mën leen ci àtte. Boobu Ousmane Sonko mu ngi fan la nekkoon? Moo tax ñoom da ngay gis ni il faut Sénégalais yi comprendre, parce que ma dégg sama frère Bara Ndiaye, ku baax la, mu naan sept cinq magistrats waruñu taxaw di tere 130 députés décision bu ñu bëgg. Mais dafa comprendre ayo du 130 députés tam député rôle bi mu war a am, rôle bi mu am noonu yëpp. Ñun dañ doon xeex pour justice bi indépendante. Est-ce que dégg nga ma? Justice mënul indépendante. Lu tax justice bi indépendante? Parce que dañ ne exécutif daf ci am mainmise. Vrai ou faux? Exécutif bi am na mainmise ci justice bi. Ñun ñuy xeex ne pour président bàyyi di siéger ci conseil de la magistrature bi. Ñu ne dañoo bëgg nangam parce que dañoo bëgg exécutif bi bàyyi justice bi mooy indépendante, pouvoir de nomination yeeg yëpp justice bi yoral ko boppam. Léegi bu fekkee ñoom dañoo ñëw jël parlement bi, bëgg ko encore mu amaat mainmise, ñun non seulement lañ doon xeex pour justice bi indépendante, exécutif bi génnee ci loxoom, amuñu ko. Léegi ñun ñu am encore parlement bi amaat mainmise encore ci magistrat yi, di leen woo, ah, di leen teg di teesante. Bu ñu leen bu ñu àttee ba pare, ñu woo leen ci dossier bu ñu waaj a àttewul, bu ñu ko àttewul. Nga gis benn nit boo xamante ni moom laa wax keroog, ñett nit la mën a dajale ci koñ bi, mën a wax, bari wax, def ay chronique am, mën a jaabante saf bayre, ñu jël ko def ko ci liste, mu dem toog ci parlement bi naan day woo lu toll ni magistrat ci ay atteem ak ay dossier am, juge bi war a atte teeru bakkanam. Te ñun ñuy xeex pour président bi nga xam muy kilifa sax mu bañ a amati, mu bañ a am pouvoir ci kaw juge yi. Waxatuma député di am pouvoir ci kaw juge yi. Pour la loolu mooy indépendance de la justice. Te ñun ñuy xeex pour indépendance de la justice. Léegi su fekkee ni par exemple, xam nga instant yi nii yaa ngi gis li xew, ñoom waa Pastef ñoom ñëpp ñu ngi kaas, dañu war a jël diw def ko ministre de la justice, dañu war a nangam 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 nangam. Maa ngi dégg sama copain Waly, maa ngi koy ziar bu baax, ñu ne di gars yi waa Pastef ne dañu ko bëgg def ministre de la justice.
Mais loolu loo ci xalaat?
Mais ñoom lan la ñuy waxoon? Ñoom waxuñu woon loolu. Ñun dañu waxoon justice bu indépendante, loolu lañ campagne woon ak ñun.
Ah mais justice bu indépendante kay, ñoom ci logique wala lañ nekk. Gis nga
Mais Waly Diouf Bodiang nga xam ni Pastef
rappelé na ni moom amul kudd sax bu muy teg ci ay dossier, kon comme pour dire que ni fas yéene wul dugal loxoom ci yenn dossiers yi. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mos na ko wax ci benn sortie.
Man ne xam laa lay wax, Pastef bu ñu bëggee Waly Diouf Bodian nekk ministre de la justice, Penda, loo si jàng? Kon yow comprendre loo ni Waly Diouf Bodiang Pastef radical la.
Ah moom de du may.
Moom ma ne la, moom Ousmane Sonko mooy Serigne Touba, moom mooy Seera Faalam, moom lijjantiwul kenn, amu ci sago. Sama waay la, dañuy waxtaan, dañoo bokkoon jeel, bokk nañ jeel lu yàgg, maa ngi moom ay gain la, dañuy déggante. Mais du fo maanaam moom Ousmane Sonko mooy Serigne Touba, moom mooy Seera Fall Ousmane Sonko moom. Kooku léegi boo déggee waa Pastef di xeex ne dañu bëgg mu nekk ministre de la justice, yow loo ci jàngate? Yow man loolu yow loo comprendre loolu lan lañ bëgg a wax? Parce que problème mu Sénégal du problème mu justice bi de ak Pastef ak justice bi ak kii de, problème mu Ousmane Sonko la ak justice bi. Ousmane Sonko bakkanam la topp, justice bi topp texte yi. Lii de la mu bëgg ñu toppaloo ko, ñu topp ko ci li mu bëgg moom. Juge ne ko ñeet, mu bëgg nag teg pression Diomaye, utiliser waa Pastef dóor ko ci kaw Diomaye. Ñun peuple bi ñu war a taxaw ci diggante moom ak Diomaye, parce que dañoo am lu ñu boole ñun, mooy constitution. Ñu yàgg a xeex nag ba Sénégal agsi fii nii.
Yow est-ce que bëggu leen taxaw ci diggante ñoo xamante ni benn lañu? Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Non, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, loolu la ñu waxoon. Mais seen doxalin Diomaye, Sonko wane na ko. Sonko génn na carrément ne dañoo bàyyi ma gouverner. Kon Sonko bu nekkoon Diomaye kon mooy gouverner, wala Diomaye di gouverner mu mel ni mooy gouverner. Kon lu tax muy laaj gouvernance? Kon mooy yaa problème. Mais problème bi ñu intéressé mooy texte yi ñu boole ñun. Ñoom naa nañ bëggante, nañ tuddantey doom, nañ ànd fu leen neex, nañ dem hôtel yi, nañ fu leen neex, nañ dem ci àdduna bi di fly ci avion su noonu nekku si, nañ bëggante, seen lépp na ànd maasé. Ñun loolu lañ bëgg sax, nañ bëggante bu baax. Mais suñu problème du loolu, mooy seen xaritoo bi nañ ko yemale ci seen xaritoo, bu ñu ko boole ci suñu texte yi. Ñun ak ñoom dafa am lu ñu lié, ay charte la, mooy constitution, mooy charte nday réew mi, mooy ay texte yu ñu bind boole ko, muy président de la République du Sénégal, ñu voteel ko, mu taxaw jàkkaarloo conseil constitutionnel, waat, jël ay engagement yoo xam ne askan wi yëpp nekk bàyyi le père de la nation, képp ku yewwoo Sénégal, responsabilité maanaam avenir mi ngi ci loxoy Diomaye fi mu toll.
Mais ci kaw engagement yooyu, Waly mu ngi rappelé ni la ñu doon battre campagne lu ñu war a jëfee la.
Non, xam nga Waly, man secteur côté bi muy waxee loolu, man d'accord, benn côté am na dëgg, benn côté amul dëgg. Li mu bëgg wax moom dara lu dul emprisonner les gens, foofu rek lay waxee de. Moom mooy Ousmane Sonko di jooy nañ ma bàyyi ma gouverner, nañ ma bàyyi ma gouverner bi yëpp. Déggoo ko sax mu ne damaa bëggoon ceeb sax wàññeeku, wala man damaa bëggoon fleuve Sénégal 1800 kilomètres yi fexe ba dugg ci tool yi mu gën a yaatu.
Ah loolu nag ñu ngi ciy jëm, ndax ci plan de redressement bi yooyu yëpp ñu ngi ci biir, ñu ko wax fas yéene ko annoncé, lancé ko plutôt.
Mais li mu wax, mais li mu wax moom, li mu wax Ousmane Sonko, li mu wax ci live bi laa lay wax. Man les mots n'ont de sens que dans leur contexte. Man waxuma ci, génnuma contexte yi mu wax. Moom dafa ni nañ ma bàyyi ma gouverner. Li mu wax ñu bàyyi ko mu gouverner, fenn rek la ko teg, mooy dañ koy saaga te Diomaye du réagir, te bu ñu saagaa Diomaye, Diomaye réagir.
Waaye tonton Thiaw tamit saa yu ñëwaatee dugal weñ ci plateau bi.
Est-ce que comprendre su ma taxawee fu ma nekk nii, moo kii waay, moo génn sama fii waay.
Damaa jaaxle kër weñ yi tey dañ fay bari.
Non, mais yow, non, yow yaa tëjoon fii, tijji woo ko, xam nga.
Non, tonton Thiaw la bu ñëwee dugal weñ yi.
Waaw, mais yow yaa tëj, yow bi avant da nga waroon tijji fii, man dama ñëw fekk nga tëj lépp, taal clim yi, mooy loolu.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Léegi fan laa nekkoon? Yaa ngi nii di ma déconcentré. Da ngay waaru, madame Diop, madame Diop, da ngay waaru.
Yaa ngi woon ci taxi ak Waly Diouf.
Ok, non, dama bëgg a texte man Waly Diouf Bodiang moom foofu loolu la wax. Ñoom loolu la ñuy wax ñoom. Moo tax ma ne parce que bu ñu nee nañ def Waly Diouf Bodiang ministre de la justice, loolu lañ ci jublu pour am ministre de la justice boo xam ne ci ndigal Ousmane Sonko lay wéy, muy doxal ci caprice am di bajjantu ci kaw Sénégalais yi, te loolu du justice.
Mais yaa ngi doon wax ci fi nga ànd ak Waly ak fi nga ànd ak moom ci sortem bi.
Non, moom foofu laa la waxee. Moom problème moom seen sortie, ñoom seen problème mooy pour ñu dal ci kaw nit ñi. Ñoom dañoo jàpp ni Macky Sall ak ay ñoom Antoine Diome.
Ah, parce que moom nee na Macky, ku mel ni Macky Sall wartul ñëwaat ci réew mi.
Waaw.
Comme pour rejoindre li Sonko waxoon, dafa am ñoo xam dañoo war a raser les murs.
Léegi la question que mais Question bu may posé mooy ñoom au fait ñu war a raser les murs, ok, mais la question que je me pose mooy lan moo tax Macky Sall war leen tiital?
Wartuñu sax dégg ñu. Ah, parce que nga jàpp ne Macky Sall da leen tiital.
Mais
Mais tout récemment dañoo gisaat benn réorganisation wu APR.
Waaw.
Ñu jël yenn responsabilité, jiital ndaw ñi, les Pape Malick Ndour léegi am ci ay responsabilités. Comme pour dire que ni est-ce que du acte yooyu ñu posé, dañoo bëgg wane ni APR dafa bëgg wane ni ba tey mu ngi fi et que dafa fas yéene dundalaat li nga xamante ni moo di ay instances.
Mais loolu c'est erreur.
Ci lu ni mel nag, Waly mu ngi wax ni APR dañ ko war a dissoudre.
Xam nga Waly léegi ñoom Ñoom leen di déranger ci Pastef, ci du moins ci APR.
Parce que jàpp nañ du parti boo xam ne dafa war a d'exister. APR.
Loolu en fait nit ñi dañu war a poser seen nit ñi ñu yónni seen xel yi quoi. Bu ñu demee ba Pastef ak li fi xew yëpp ak li ñu juñ Macky Sall yëpp, lu fi xew yëpp ñu ne Macky Sall la, général Moussa Fall, Macky Sall moo def nangam, moo def nangam. Ñu dem ba àgg fii ñu agsi, ñoom ñu jël pouvoir bi toog fi def fi un an 6 mois ba pare ñu taxaw ne dañoo bëgg a dissoudre Macky Sall ma nga xam ne pa APR ba nga xam ne Macky Sall nga Maroc tëdd.
Ah waaye Macky tamit ba mu leen jekkoo dafa dissoudre seen parti.
Après lu mu defaat? Wuyu ma rek, pourtant dissoudre nañ ko, parti bi moo nekk au pouvoir nii de. Après lu mu defaat? Léegi loolu laay wax quoi. Léegi yow man mënuma comprendre ñoom li ñu doon jiiñ Macky Sall yëpp, ñu wax ko yëpp ne dëgg la, ñu ne ñoom ñoo rey, ñoo def lii, ñoo def lee. Yow rey criminel bi, reykatu nit bi, ñi fi def ñi ñu def yëpp, ñooñu après ñoom ñoo taxawaat. Xam nga yow nga ñëw, pourtant yow ak Macky Sall, Diomaye ak Macky Sall dañuy def passation de service nii ci palais bi, dox ndànk, Diomaye gunge Macky Sall, Macky Sall dem jël avion Sénégal dem ci jàmm nuyu ko, tàllal loxo Sénégalais yi, comme ni ko Ablaye Wade defaloon Macky Sall ak Macky Sall defewoon, comme ni ko Abdou Diouf defoon ak Ablaye Wade. Moo yow man Macky kon lu mu def? Kon ñi lu leen Macky wan? Parce que ñoom crime bi ñuy wax noonu bëgg a xëy dëggal ko, tracé ko noonu, insister si te ñu am possibilité loi d'amnistie bi chaque jour ñu jooy ko. Waxuñu sax abrogation, maanaam annulation totale de la loi d'amnistie ñu koy jooy, ñoom defuñ ko, ñu dem di modifier ay loi.
Ah, modification bu kay moom la CC njëkk rejeté.
Waaw d'accord, léegi loolu laa ma ne ñoom bu leen CC toppoon, conseil constitutionnel bu leen toppoon heure yi kon modifier nañ loi bi.
Moo tax sax am ñu laajte ni au sein de Pastef, où sont les constitutionnalistes ñu mel ñoom Ngouda Mboup? Pourquoi ñu nekk biir Pastef et pourtant bu ñu introduire yenn loi ñu koy rejeté?
Dama ni
Xanaa càmbar ba ca war duñ ko def au préalable wala lan?
lu tax Modification loi bi, lan mooy cause bi, lu ko waral, lan mooy but bi, l'objectif c'est quoi?
Thierno Bocoum de mu ngi laajte ne Pastef cherche à protéger qui?
Moom mais loolu la ñëpp di laaj.
Vidéo.
Mais moom laa man moom laa ma ne man Abdou Karim, man bu ma gisee ñuy def ay modification loi amnistie te ñun ñu doon wax ne nañ ko wax ma sax abrogé, annulation de la loi totale de la loi d'amnistie, ñoom defuñ ko. Ma gis yi ñu waxul ñëpp defuñ ko. Ma gis affaire bi am ay jeexi jaaxa ñuy wax te Ousmane Sonko taxaw ci parlement bi daal ne Pastef lañ ko doon defar, Pastef bëggul carrément. Pastef lañ ko doon defar, Pastef bëggul. Waaw léegi man su ma toogee gis yooyu ak ñun liñ fi daj yëpp ak liñ fi xeex yëpp ak liñ fi jiiñ Macky Sall yëpp, ñu doon wax naan Sénégal daa am ay forces occultes, lii répété naa ko fu nekk. Ñoom la moo tax loolu defuñ ko? Man ma ñun ñu toog daane ñun wóolatuñ kenn, xamatuñu kan moo rey, xamatuñu kan mooy problème bi. Moo tax d'ailleurs yaa ngi dégg ministre bi nee na dañuy ubbiwaat dossier 87 morts yi ak li xew. Ubbi nañ dossier boobu, dañ koy ubbi. Léegi balaa ñuy wax ci conséquences yi, dañuy wax causes yi, lan moo waral coow li, lu tax problème am, parce que dossier dañ koy ubbi pour tout le monde, du ay pour day yem fii, ñëpp lañ koy tijjil.
Mais laata ñuy ñëw ci dossier boobu sax, bu ñu taxee ba tey ci CC li mu rejeté, man sànq maa ngi la koy rappeler li nga xamante ni moo di modification ci règlement intérieur assemblée bu yees bi nga xam dañoo bëggoon magistrat yi léegi en cas de besoin ñuy teew ci assemblée bi, ñu leen di laaj ak tontu dox seen diggante ak ñoom. Lu ni mel CC bi da ko bloqué, te yow lu ni mel da nga toogoon fi waxoon ne àndoo ci.
Mais mënu ma si ànd, dégg wax naa la ko, mais dama ne la pourtant sànq maa la koy wax de, man Karim du ma nitu, du ma tus, damay politique rek ànd ak Penda. Penda nekk benn politicien bu mag yor parti, ma topp ci mën a yor sama làmmiñ, Penda ko yor, Penda ko yor, dajale ñett nit fii, ñeent nit fële, juróomi nit fële, di coow rek, di wax, di tànqal ñi ñi saf bay rek fu ne ma mën faa dugg sob. Penda di ma ko di ma jox weccit, ma dem ba taxaw dajale fukki nit, ñeent nit, indil Penda ay nit, Penda def listam pour dem assemblée nationale, dugal ma ci, ma nekk ci liste bi, dem toog nekk député. Fekk dama doon jaay mango fii. Ok, jaaykatu mango mën na nekk député anyway, amul problème, mais su kaw mu xam ni moom Penda bu ko fa yóbbu pour mu représenter ko fi gox bi mu nekkoon la, mais pas pour Penda parce que Penda moo ko fa yóbbu. Mais moom comprendre loolu, jàpp na ni teraangaam moom Penda moo tax mu am ko. Karim moo tax moom 1 million 500, moo tax moom passeport diplomatique, moo tax moom 4-4. Léegi moom pour moom foofu mu taxaw Penda rek la war a taxaw jëmmal, comme Penda mooy indi wërsëg bi ci moom, moom xaalis bi rek lay gis, gisul askan wi war a représenter.
Loolu indi problème. Mais kooku yow moo ñëw taxaw di xeex moom pour ñu dem ñoqatil ko magistrat yi, indil ko lu toll ni magistrat, ñu taxaw ne dañ koy tag teesante ci dara lu xar yi Assemblée nationale. Nga xam législature yëpp, 15e législature moo ci gën a bon, bi moo ci gën a bon, ak li ñu jooy ci législature yi fi passé yëpp, bi moo ci gën a bon. Nga xam ne ils sont pas conscients, benn nit lañ topp ñoom ñëpp sans jargoñ, taxaw di jàkkaarloog Sénégalais yi di défendre ay oto 50 millions. Ñoom ñëpp ci li ak li ñu fi jaar ak li xew Sénégal yëpp ak jafe-jafe yi Sénégal di dund ak Sénégal ni mu méttee. Barki démb maa ngi koy wax, da ngay dem Grand Dakar, centre Grand Dakar bi. Barki démb dañoo toog si jàkk ji di julli timis, imam bi sëlmal daan ne centre Grand Dakar bi collecte bi ñu yalwaan yi ñu doon def, yalwaan nañ ko ba mat na, am nañu ambulance. Ñu ne nañ ñaanal yi nga xam participé nañ ci yëpp, ambulance bi suba lañ koy inauguré. Dañoo yalwaan ba am ko ci jàkka ji foofu, ku ne def ci sëf ko juróom ak waa koñ beeg ñëpp bañ jënd ambulance bu 5 millions xaw ma 6 millions. Léegi imagine député gox boobu noonu, goxu Grand Dakar bi, député boobu noonu nga xam ñoom tak ki ñu tabb ba mu mun nekk député foofu noonu, dem ñu jox ko oto 50 millions. 50 millions ñaata ambulance la? Te Grand Dakar amuñu ambulance. Bul xam ñaata région, ñaata village, ñaata nit ñoo jël votel nit di natt di ko jox muy fayee ko salaire 1 million 200, am passeport diplomatique bu pare, ñu jëlaat xaalis Sénégal jënd ko ci oto 50 millions, te ñooñu amuñu ambulance. Bu ñuy wasin dañuy am problème. Est-ce que comprendre te lii ñun dañoo àndoon ñoom di ko xeex? Loolu laa la wax. Léegi ma ne la yow kooku noonu, yow député boobu xamul sax devoir am moom. Léegi ñun non seulement xamul moom mooy kan, xamul la mooy Sénégal, xamul luy waree fam, jàpp na ni Ousmane Sonko rek mooy nit, moom homme politique rek la war a topp, faalewul Sénégalais yi. Léegi kooku nga jël ko, jël suñu magistrat yi encore, wàcc waat seen daraja, ñëw dëj ko pour mu toog, ñaan dañ koy expliquer moom nan lay àtteeg nan lay te juge. Ñun ñu bëgg justice bi indépendante. Ana justice bu indépendante bi ñu doon wax? Donc man dama sant, moo tax ma ne Conseil constitutionnel li ñu def ñun Penda dañ si kontaan. Seen rôle lañ def, li ñu war a def ñoom def nañ ko. Léegi ñun ñoo ci des, ñun ñoo ci des ak Diomaye.
Mais àndu leen ci dissolution bi.
Mais Parce que dinañ ko jëm, parce que ci parlement bi lañ ko bëgg a jaare ci dara lu xar yi.
Jàpp nga ni CSM dañ ko war bàyyi mu ko.
Mais ñun ñooy jug. Diomaye moo fi nekk comme lu ñu mën a dimbali, te Diomaye ñun ñoo ko mën a dimbali. Dimbali wuñ ko parce que c'est Diomaye de, dañ koy dimbali parce que institution yi lañ bëgg mu forte. Dañ koy dimbali parce que ñun indépendance de la justice lañ doon xeex. Dañ koy dimbali parce que justice dañ leen war a bàyyi bu ñu décider.